Di jaajëfal bu baax a baax mbokki internet yi, di leen nuyu te di leen dalal jàmm, di leen wax ne rek tey ñu ngi ci DK TV, fas yéene waxtaan ak yéen ci loo xam ni lu am solo lay doon. Donc ñu ngi leen ziaraat bu baax a baax a baax a baax.
Ay baay zeyenta masnan ala xayril bariyati man xat antalallahu fi amdahi suwara.
Moom moo ma woo téléphone, yëgal ma ni dafa feebar. Mu nekk loo xam ni dama ko jàppe woon nag, ah, comme feebar nii rek, comme bu la sa xarit wooyee, booy dama xaw feebar, mais nangam nangam, mais nag garaawul, ah, xaw a ree. Ma ne ko ah waaw, mais dara, yow jàmm rek ngay am booy. Noonu ñu toog. Donc mais jàppoon naa ni boobu bi mu koy wax aussi, waaw, lu ndaw la woon quoi, benn feebar bu ndaw. Donc mais après bi ma ñëwee ba dem fa, ci laa xam ne nag li lu sérieux la. Waaw, mu nekkoon loo xam ne moom vraiment waaw touché woon na ma toujours. Boobu ma ko njëkkee gis ci feebar bi moom touché woon na ma trop trop trop. Parce que nekk ak nit, Yàlla def mu doon sa lépp, di sa xarit, doonoon sa genn wàll, ngeen doon ànd di yéeg di wàcc di dox, lu ne ngeen bokk ndoo ko defandoo. Waaw, nga xëy un jour fekk ko ci lal mu tëdd. Non, boobu métit moom attanu ma ko woon quoi. Nekkoon na métit boo xam ni sérieusement du lu làmmiñ mën a tudd, waaye du lu bët mënoon gis, mais de maa ngi doon yëg sama xol daal loo xam ni vraiment danga may xool nga xam ni kii nekkul.
ألوم جسمي يادا بان في جلوس
Waaw, ni ma ko yëgee, damaa xëy woo rakk ji, woo doomu nijaay ji Souleymane, nan ko Souleymane, neel sama waa ji namm naa ko, maa ngi fiy wàcc sax, ci ngoon gi laa fiy ñëw. Dugg ci taxi bi di dem Yoof. Ma jékki-jékki rek benn waay woo ma ni ma waa mais doyen, li may dégg dëgg la? Ma ne ko looy dégg? Mu ne ma Njaay dafa làqu. Ma ne ko bàyyi leen, bu nit feebaree rek ngeen rey ko, bàyyi leen seen yooyu. Njaay léegi laa woo rakkam, mu ngi ci jàmm bu baax, ñaanal leen ko Yàlla yëkkati ko. Ma doxaat tuuti, ma toogaat tuuti, téléphone bi sonewaat, même chose ñëw. Ma ne ah waa nu mu demee nii? Ma woo Souleymane mi nga xam ne moo nekkoon moom si hôpital, ni ko waa Souleymane, li may dégg lan la? Souleymane aussi tamit fekk dafa génnoon. Mu ne ma ah man de bàyyi naa fa sawaay, waaye dara, mu ngi ci jàmm de. Ma ne ah kon gars yi dañuy sóob. Ma toogaat tuuti, téléphone bi sonewaat. Ma ne waaw, di moom nu muy demee nii? Ñu waxaat ma même kàddu, ba ni sax Pape Cheikh nga koy wax ci télé bi. Ma ne leen kon loolu ma woowaat Souleymane, ni ko waa Souleymane, waa mais lii nan lay mën a bañ a amee ba pare ñu ni sax ñu ngi koy wax ci télé yi yëpp. Souleymane ni ma ah sama waa ji, mu naa mu ne ma maa ngi nii ci hôpital bi, waaye neexul ba neexul. Mu naa mu ne ma gars yi li ñu wax am na, sa waay daal dem na. Non, keroog moom dafa mel ne dañ maa yen àdduna ak li ci biiram, parce que nit amul lu dul ki ko Yàlla booleel, ngeen di ànd ànd bu rafet, nga xëy tey un bon jour ñun la dem na. Donc keroog bis la boo xam ni duma ko fàtte mukk.
Kon man xeeb ma kenn, soxorewu ma kenn, musuma tooñ nit, te ku ma mës a tooñ nee naa la baal ma àq.
Non, bul jooy Ndiaye, dëgg la.
Non, mënuma imaginer ba nii nii Njaay génn àdduna. Loolu moom nekk na lu diis ci man. Damay dox ba mu yàgg sax ma xalaat ni ko est-ce que lii c'est vrai, est-ce que am na? Wallahi ba lii nii nii loolu daf may dal, parce que daal mënuma gëm loolu daal vraiment. Waaw, moment de tristesse la woon, moment bu metti la woon, waaye soo xoolee après sa diggante ak sa borom, kullu man alayha faan, nga xool aussi ñu ne la kullu nafsin saayiqatin mawt. Waaw, da ngay gëm ni que nag waa ndogalu Yàlla bu dikkee, waaw moom neex mu naqari da ngay nangu. Keroog moment la boo xam ni vraiment nekk na moment bu méttee méttee métti ci man, mais aussi nag bu ñu fàtte ni ay jullit lañu. Nit lu bu méttit ñëwee, waaye ci lañ war a gën a xam sa ngëm, ci lañ war a gën a xam sa doyloo suñu borom. Metti na waaye mënuñ ca dara, waaye nag lañ ca gën a rafetlu ca jour ba mooy taxawaay bi nga xam ni taxaw nañ ko ci waa Yoof. May profité di nuyu waa kër Maam Limaamu Laay gi yëpp. Njaay bien vrai que murit la woon, mais Yoof taxawu nañ ko taxawaay boo xam ni Vraiment rafet na trop. Kon ñoom it ñu ngi leen ciy sant, di leen ci gërëm. Waa kër loolu nag dafa tax keroog sama xel gën a dal. Ma ni nag, macha Allah, Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam, mais rafet naa njortu daal ci moom, ndax xolam rafetoon na, ab jullit la woon, taalibe la woon, bëggoon na lu baax, lu mu am bokk na ko jaami Yàlla yi, te boole kook xol ba set, te loolu rek la ñuy doyee jullit, te macha Allah mi ngi woon ci moom. Man damay wax ni que Ndiaye unique la woon, benn nit la woon boo xam ni jafe na ci artiste. Ndiaye borom xol bu rafet la woon. Ndiaye xamul woon jalousie wu artiste, comme par exemple di xëccoo ak moroomu artiste am, loolu xamu ko woon. Nekkoon nit ku am diine, nekkoon nit ku am personnalité, mais macha Allah nekkoon nit ku am talent, doon koo xam ne lépp lu mu am da ko partagé ak ay mbokkam, ak ay fameem, ak ay xaritam. Nekkoon koo xam ni xolam moom, man damay wax ni que kenn amu ko, parce que nit la woon koo xam ni Ndiaye dong laa daan gis ci artiste mu am programme ni doyen kaay ñu ànd, wala Samba kaay ñu ànd, wala diw kaay ñu ànd.
Commence, reprendre ma li nga def ci Samba Diabaré.
Waa Jaalo, Jaalo ci Jaalo.
Ndeysaan.
Jili borom dalooñ. Nekku gis dee baaba ak malaan ma nit lay gënee moroom. Yile nga dee jal sala nga dee paas baaba nga dee ci ñaamina.
Quelle voix.
Jël fa gi cangal ma ko joojo ma ca ndeende ak cang mbaal. Fursaane nguy ma jigéen ak cee nguy ma jigéen ak bakkante nguy ma jigéen. Wuy jaalo, wuy jaalo, la demaan konan.
Te moom dafa nekkoon koo xam ni buy joué ak man sax daf may ree, buy diyoo ak man sax daf may ree, parce que da doon nangu man li ma am, te pourtant xëy na sax moo ma dàqoon li ñuy def. Donc complicité boobu li ko indi mooy yàgg ànd ci émission seetu bi, dem ba nekk famille, dem ba nekk benn man ak moom, dem ba lu ko naqari naqari man, lu ko neex neex ma, moom it noonu ñuy dund loolu. Dafa demoon ba ñun ñaar, dama jëlale sax télévision bu ñu bokk, mais dafa demoon ba ñun ñaar ñu bokk lépp. Donc ñaar nag bu ñuy dee ànd ci dara, xol yi ànd, lu ñu def day neex. Looloo waraloon suñu complicité amoon doole lool. Moom da doon ndaanaan, moom fu mu masaan a génn rek, macha Allah, boo ko dégloo sa xol sedd. Dafa am benn programme boo xam ne waa IPRES moom ñoo ñu ko joxoon. Wax dëgg Yàlla, mu ñëw keroog, non, multifacette la doon teg. Bu ñëwee ci xaar mbay ma jaaga, jóge fa dem ci Samba Jabare, génn fa dugg ci Viviane, jóge fa dem ca Titi. Non, dama mujj ma ne non, kii daf ma mujj impressionné, parce que dama xam ne talent du caaxaan. Donc jour boobu keroog, non, dama gën a kontaanaat ci moom, parce que man dama nangu nit kuy def li muy def, Yàlla may ko ci mu man ko, macha Allah. Waa xam nga dafa am wayam bu mu doon way naan way bu nekk, mu nekk way boo xam ni dama koy faral sax di xalaat lu bare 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 bare. Mën naa ci jukki boo xam ni bu diine la, mën naa ci jukki boo xam ni aussi daf ko way way simple. Mais dama doon dégg mu naan, dama doon dégg muy way ci laayeen yi, way boo xam ni dafa nekk way bu am solo, parce que moom dafa mës a bëgg waa Kër Maam Limaamu, parce que dafa dëkk Yoof ba meloon ne sax taalibe taalibe la ci Yoof. Mais dama ko doon dégg mu naan: "Bay la yow la nu wóoloo, yaay sunu yaakaar, sang bi ci Yoof, Mahdi yoo la." Yooyu yëpp si moom laa ko daan liire. Mu nekk way yoo xam ne su ko doon way, man sax dama daan yéemu ci moom, parce que ni mu koy wayee, macha Allah, da koy teg fa ko ñi ko way doon teg. Mu nekk loo xam ni vraiment way boobu daf ma doon touché bu baax a baax a baax a baax. Ak jiinoo jin jàmmalaay, jiinoo jin jàmmalaay, nen samay gayaatu na bay lay borom jàmmalaay tedd nga. Xam nga yooyu yëpp maa ngi ko jànge si moom. Vraiment mu nekk way yoo xam ni day dellusiwaat ci man tout le temps, tout le temps day dellusi ci man, dama koy xalaat fu ma toll vraiment. Ah, mbokk artistes yi moom, li ma leen di dénk mooy li may wax mooy artiste bu xol ba setul na bàyyi.
Artiste bu yéenewul moroomu artiste am jàmm day caaxaan, parce que yonent bi moo ñu ko njëkk a digal, sallallahu alayhi wa sallam. Fekk seen ngëm du mat, seen ngëm Yàlla du mat mukk, fekk li nga yéene sa bopp yéene woo ko sa morom. Te loolu c'est très important. Nañu yéenente jàmm, nañu bëggante te bañ ko yemale ci làmmiñ ni, waaye mu doon lu nekk ci xol. Man di képp ku may bëgg, dama lay bëgg rek te Yàlla tax. Tasaaroo gi nga xam ne aussi tamit artistes yi tasaaroo nañ ko, duñu may dara. Ñett ñi far, ñeent ñee ànd, juróom yee ànd, diw mee ànd ak diw, yooyu yëpp day yàq. Nañ tàppewaat xol yi, delloosiwaat suñu diggante ak suñu borom, di ko xalaat. Da am solo trop, parce que tamit tasaaroo mu ngi ñu dara. Nañ bëggante te muy dëgg. La maam Abdou Aziz Dabakh doon wax naan nañ tàppe xol yi, nañu tàppe xol yi te mu doon dëgg ci xol yi, nañu bëggante te mu doon dëgg ci xol yi. Artiste bu demee ba di ba bu sañoon am oto, moroomam du ko yéene vélo. Non, artiste boobu man yërëm naa ko. Te loolu dafa bari léegi. Da ngay nekk ak nit, di liggéey ak moom, di ànd ak moom guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, bu sañoon yow doo mas a tekki ci aar. Loolu nag amul lenn lum ñuy jariñ, daf ñuy tardeel rek. Kon nañ boole xol yi, jàppantewaat, doon benn. Liggéey yéene sa bopp, nga yéene ko sa morom te muy dëgg ci sa xol. Man de wallaahi azim yéene naa ñëpp jàmm. Kon ñi ngi ñaan nañ boolewaat xol yi, nekk benn, te bàyyi xiiroo, ŋaayoo, xëccoo, jàppante, yooyu amul benn sens. Njaay nag moom teeloon naa comprendre loolu, Yàlla suturaal na ko ba dem na demin bu rafet, Yàlla na ko Yàlla jéggal. Waaye nañ tàppewaat xol yi. Loolu daal moom dinañ leen, maa ngi leen koy dénkaat bu baax a baax, yeneen ti jàmm, bëggante, te xam ni àdduna amul benn solo. Waaw, tàggoo bi du ma tàggoo mu ko te nuyu ma Aïcha Beauté, di sama jigéen bi nga xam ni macha Allah jooyu ma benn jigéen, mu nekk nit ku baax, nekk fii ci Ngor, ci koñu gendarmerie bi. Waaye yor fi nag, kaay leen nag make up si, waaw, defar bopp yeeg yëpp. Waaw, Aïcha Beauté mu nekk fii ci côté gendarmerie Ngor bi rek, net ci wetu marché bi. Yéen nag ñi nga xam ne da ngeen a soxla nag taaru, yéen jigéen ñi, ku bëgg a taaru ñëwul fii ci Aïcha Beauté. Dinaa leen jox numéro am léegi, ngeen daal di ko garder. Borom make up yu baax yi di defar jigéen ñi ba kenn ñaawatul. Téléphone baa ngi noonu, jël leen ko: 77 448 81 02, 77 448 81 02. Kon na ngeen ko ñëw bu gaaw a gaaw, ñëw defaru si fii ci Aïcha Beauté. Kon ñu ngi leen nuyu, di leen santaat, di leen gërëm. Jërë ngeen jëf.
DK TV mooy Dakar TV people.
Man Ñaaxarañ Lo aka Faramareen Music, maa ngi seetaan DK TV.
Voilà, man la Mame Fatou Ndoye, maa ngi seetaan DK TV.
Maabo.
Maabo, jaajëf waay DK TV.
Kon man El Hadj Bécaye Mbaye, maa ngi seetaan DK TV.
Man Malick Thiandoum, maa ngi seetaan DK TV.
Oui, man Moustapha Guèye, maa ngi seetaan DK TV.
Man Viviane, maa ngi seetaan DK TV.
Yes I, Wally Ballago Seck bi connecté wu ci DK TV people ah.
Waaw, man El Hadj Abou Bilal Koutia, damay seetaan DK TV.
People yu am solo.
Ngaaka Blindé, maa ngi seetaan DK TV.
Dip Doundou Guiss, DK TV.
Malomzo Dal, maa ngi seetaan DK TV.
Lañ ma liggéey la mi ngi DK TV way dina ko seetaan waay, voilà.
Yal na ngeen nekk ca kanam, li neexul.
DK TV.
Connecté wu leen.